Bokki jullit yi, gannaaw ba nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonenteem ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Di dellu di ndokkeel ak a fàttali bokki jullit yépp ci weer wi nga xam ne ci lañu nekk, te mu mel ne bu ñu ko xaajoon ñaari xaaj, benn xaaj ba moom teg na aslëf jàll. Te kat bu yàggutoo ñu baree koy waajal. Noonu nag la sunu Boroom binde lim bind lépp. Lu ci nekk boo ko dee séentu rek ba xam bis ba, daanaka waxi jeex la ñuy wax. Kon boog koor gi waxi tàggoo lay bëgg a wax. Liñ ci jot a def, Yàlla na ko sunu Boroom nangu. Li ci kanam it, Yàlla na nu may man ak tal ba nu mënu koo jooxe te mu nangu ko. Mu mel ne bu xaaj bu njëkk bi jàllee ba teg ay fan, day jaadu ci jullit bi mu natt ay koogam ba xam koog yim jot a duy, benn bu ci nekk la ca war a nekk moo ca nekk, ndax ba mu ko cay def setoon na, ak fa mu ko denc ndax wóor na. Su ko defee lu mu ca gis moo gën a xam boppam. Képp koo xam ne bi weer wi tàmbaleeg léegi jotu ca woor, jotu caa woor ay bés, jotu caa woor ay bés, na gaaw um. Ndax kat nëga ni daaw ñi ngi fi bokkoon nekk aku nit, ngeen di dem ak a dikk, Yàlla dogal na lam dogal ci ñoom ren. Wóor na ñépp ne loolu Alxuraan la, ñoom ñépp ña ngay réccu. La ñuy réccu mooy lu teewoon daaw ñu def lu bari. Kon bokk kum fi fekkee li ngay dund, na nga xam ne nii xaaj bu njëkk bi jàlle ba teg ay fan, noonu la suñuy fan yéese lu toll ne li dem ci koor gi, ci weeru koor du dellu si waat. Ay fan sax bari na ca, waaye noo yi ci joto noo yeeku si néew sax du ñëwaat. Su ko defee ñu bàyyi xel ne Yàlla lam waxoon tey la ko gën a wax, tey la Waalo gën a aay. Xawma nag lu daloon, lu waraloon léebu woowu, waaye Yàlla daal lam waxoon moom tey jii la ko gën a wax. Am na yetti kullu yu ma jàng léegi yoo xam ne benn bu ci nekk bay tëj buntu ba moom leer na ñépp. Kulla yawmin huwa fi sha'n, mooy bis bu nekk ak la muy dikke ak la cay xew. Am na ñooñ bis bii ñu toll di nangami fan ci weeru koor mooy seen bis, duñ ko génn mukk te faatuwuñ. Am na ñoo xam ne mooy seen bis, ci la ñuy juddu, mënuñu woon a juddu bis yi jiitu ci koor gi lu dul tey rek la ñuy war a judd. Bis bu nekk ak la cay war a xew, bis bu nekk la cay war a xew it weesu na foofu. Da ngay dégg bis bu ñu jàmbat aw tàngoor, bis ba ca sës sedd guy. Noonu muy soppee jamonoom nag day feeñ ci lépp, daa moom day boroom. Ba ca topp mooy lu nekk ci kaw suuf day jeex tàkk, bis day ñëw mu jeex. Loolu yomb naa xam, kenn ku nekk ci ñun xam na mbooloo mu bari moo xam ne dangay man ne fii la diw dëkkoon, mu gental ko, nga ne fii lañ ko denc, mu sanc fa, te Yàlla rek xam kañ la fay jóge ak jógeem fa moom yow doo ko fekk. Bisay ñëw rek ñu boole leen woo yéen ñépp, ngeen di pullet pullet yi mel ne bu tawee ba bis bi am, ba taw bi am juróomi fan. Su ko defee nag ba ca topp mooy boobu mooy kullu man alayha faan. Ba ca topp mooy kullu shay'in haalikun illa wajha. Ñenn ñu nekk dégg nañ ñu ne tabax sàngam daa xëy xëy rek daanu, Te moo ne ba muy soog a noppi yéeme woon na lool cib rafet, cib rafetaay ak ub dëgëraay. Mboolem lu ca waroon ci ay fàgguteef ba mën faa yàgg defoon nañ ko, waaye di dig baa agsi rek mu xëy xëy màbb daanu ba kenn xàmmeetu ko ak jalub suuf bu mag rek. Waaye ba ko tëj nag mooy moo mat a waajal, mooy kullu nafsin daa'iqatul mawt. Am na ci alxuraan lu ëpp wenn yoon, am na bu boo xam ne ma nga ca teg summa ilayna turjaun, am na boo xam ne innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyaama moo ci topp. Bi ma jëkk a wax mooy fu way Yàlla yàkkamtiwul dara, yàkkamtiwul kenn it, waaye ku nekk dana la mas a jàpp, bis rek lay xaar ak yow. Moom la ñuy wax ne sàcc bu dul raw jërul yàqi nelaw, sàcc bu dul raw jërul yàq ay nelaw. Moo tax nit ki su fekkee lu mel ne weeru koor fekk na ko ci kaw suuf muy dund, lii mën a tax weeru koor wi ñëw ba jeex te xamut lu mu ca defal Yàlla wala ndigal suñu borom lu mu ci jëfe, loolu jullit bu nekk war na koo moytu. Yàlla na nu ci Yàlla musal. Te kat bokk yi, suñu boroom du teg nit lu mënut. Laa yukallifu llahu nafsan illa wus'aha. Du laaj kenn it lu mu amul. Laa yukallifu llahu nafsan illa ma ataaha. Lu ci nekk xam na nit ki mën na ko. Léeg-léeg nag nit lajj wàcc yoon, moo ne wàcc yoon gi ñuy wàcc yoon ak a wàccaat, suñu boroom waxoon na ak ñun bu yàgg ci ne luy am ak a amaat la, waaye nañ xam ne foo ko gisee seytaane fa jaar ak àdduna. Yaa ayyuha nnaasu inna wa'da Allahi xaqun, mooy bi ma njëkk a wax, Yàlla lu mu digee dana ko def. Ginnaaw xam ngeen ne lu mu digee dana ko def nag, te teg ngeen ci seen bët, kulla yawmin huwa fi sha'n, saa su nekk bis yi ñi ngi ñëw ak di indi lu bokkut ak la seen moroom, na seen démb meloon. Démb mu sedd tey mu tàng jër, wala démb tàng jër tey sedd guy yi, ku ne mën na koo xam. Am bis yoo xam ne kuy génn da ngay yóbbaale kaala, lu ko may wala ay lonet, lu ko may doo mën a gis ndax ngelaw lu bari. Yenn bis yi mu ne tekk bañ naan tey da daa ngelawul. Loolu ku ne teg na ci sa bët, neex naa xam, waaye ku ne teg na ci bëtam it ne loo gis ci kaw suuf si rek day jeex tàkk. Li ci gën a cher ci kaw suuf si, li ci gën a am solo muy nit, fii la dëkkoon, dégg nañ ko ba tàyyi, fii la këram nekkoon, wala ñu xëy xëy na lam mën a mënatu ko, ak a masa am kàttan, kàttan nga jeex na, ak a masa neexi nopp, loo sori sori boo ko jëwee mu dégg ko, kon ñàkk na ko léegi. Saa bu ñu masaan di nas pusa moom la ñuy woo ndax gët yu neex, léegi da koy indi ba mu sës ci gëtam yi te du tax mu gis ko, tuuti la cay gis. Pexe mu nañu defal ko ngir mu mën a gis, kon nekkatu fa, gis ba nekkatu fa, ba cëram yi ne ci yaram bi yépp. Loolu gises na ko ba tàyyi. Waaye lu ne ci kaw suuf it day mujj yàqu ba mel na du moom. Misaal yi bari na, waaye nag bi ci des moo mat a waajal. Kullu nafsin daiqatul mawt wa innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyama faman zuxzixa an innaari wa udxila aljannata faqad faaza. Yàlla na nu ci Yàlla boole. Waaye nag fala taxurannakum alxayaatu dunya, yi nga xam ne àdduna daf koy indi mu mel ni ab jay wala mu mel ni ab yàq. Yàlla nee nañu woon bu yàgg li Yàlla diggee dana ko def, bu leen àdduna man manee mukk ba ngeen teggi seen tànk ci fi leen Yàlla joxoñ. Wala yaxurannakum billahi alxaruur, seytaane ak àdduna, na ngeen fexe ba lu jay bi bari bari, lu yëngatu bi bari bari, féete leen fa Yàlla féete rek. Ndax ku faatu rek Yàlla wax na ak moom. Wa laqad jitumuuna furaada, li muy jëkk wax ak moom mooy foofu. Ah, dangaa defoon ne du ma la jàpp. Wa laqad jitumuuna furaada kama xalaqnaakum awwala marra. Bokk yi, bi suñu borom di ñu bind, kenn fekkewu ko, kenn jàppalewu ko, néewul kenn jox ma martu bee Bu dee lu ñu war a daaj, wala jox ma tournevis bi bu dee lu ñu war a lu tournevis dis laaj, wala dama indil ma lee. Ñi nga xam ne ñoom la nit di jaare sax, ki ci gën a fës muy jigéen, léeg-léeg suñu boroom jëfandiku ci moom te du ko yëg, dana toog lu yàgg du xam ne mi ngi ak dara. Kon boog bis ba muy jàkkaarloo waat ak nun naan bi ngay ñëw de yow dong yaa ànd, moo ne nii la demee woon bu njëkk de, yëgoo woon nag, waaye tey moom yaa ngi ne jar di gis di dégg. Kama xalaqnaakum awwala marra wa taraktum ma xawalnaakum waraa zuhurikum, loo amoon ñàkk nga ko tey. Wa ma nara maakum shufaaakum allazina zaamtum annahum fiikum shuraka, ña nga faraloon féete ak ñoom ba tax su ma masaan digle nga ñàkkal ko solo ne ah li muy digle kenn mënu ko, seet la diw di digle mu neex ci yow jubu la nga jaar ca, ana ñooña tey. Wa ma nara maakum shufaaakum allazina zaamtum annahum fikum shuraka laqad taqataa baynakum, seen diggante dog na. Kañ ba kañ? Bis bu ñu leen taxawalee ku ne di jël ci sa moroom sa xaq. Bayru ñu fi doon fàttali keroog ne soxna si da koo jàng wax ko Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa wax ko ci la mu ca wax, dafa am ko laaj fu mu nekk ak lu muy tekki. Mi ngi ci téere Sëriñ Tuubaa bu ñuy wax Tasawudu Sixaar, doonte mën naa am ci Tasawudu Shubbaan. Li muy tekki mooy yow ëllëg toppante danaa fa gàññ. Sëñ bi mi ngi wax ci bis penc ak la cay xew. Wa yaqa'u alqisaasu bayna jamma wa bayna qarna li adlin samma, mooy ëllëg toppante day am sax jëlale na nit ñi de ci yaama teewoona wala yaama taxoona, waaye jëlale na nit ñi, waaye jur gi sax toppante day am seen diggante. Jam mooy xar mu amuti béjjën, xar yi nga xam ne amuñu ay béjjën, wala nag yi seeni béjjën damm, wala waroom béjjën yi daal Yàlla xam dañ ko yeex a saxle wala saxle wuñ ko wala damm la nañ ko ci ab xeex, seeni moroom nennu leen di leen daan. Su ëllëgee sëñ bi bind na ne Yàlla day saxal ñii amutoon i béjjën ay béjjën ñu fayu ca seeni moroom ya amuñu béjjën. Kon bokk yi nit ñi rawaate ca. Kon bokk laqad taqattaa baynakum, seen diggante doggante am na ci boo xam ne bis pencey taxaw nga joxar bi ko ne ko fay ma benn, su amee fay la, su amut ñu sëfal ko ci say wàkkaar. Loolu nag bokk yi fi lañ koy xalaate, ndigalul suñu boroom du ay caaxaan. Tey su xiin saqee ku ne dana wuti fu mu dugg, moo ne nekk ci biti tawate wàññiwul dara, am na ñu koy def du leen wàññi dara, waaye suñu boroom moo ci wane kàttanam rek ci ne saa su nekk am na lu mu bind lu ñuy ragal. Bu tawee ba ca kanam yëngu yooyu muy yëngu, am na ñoo xam ne dañuy fab seen doom dara ko ci seen bopp, gëmm képp lañ man, yaakaar Yàlla nag, waaye ñëppay tiit. Moo tax ku Yàlla may muy dund war nay xool boppam saa su nekk mu ubbi xët bu bees peq. Sëñ bu mag bi bindoon na ne toppante googu dox diggante nit ñi day jëlal nañ ko, waaye day am ba ci jur gi sax, mooy wa yaqaawul qisaasu. Qisaas mooy fayantoo lu koy defoon ñu delloo ñu def ko lu ñu toll. Bay na jàmmaa diggante njëkk njëkk mooy xar ma amuti béjjën, wa bay na xarna ak diggante xar wala bëy waroom béjjën yi. Loolu lu tax Yàlla jëfandikoo ko fa li adlin samma, maanu gu mat sëkk ba loo mënal sa moroom nay lu baax rek, waaye bu dee safaan Yàlla daf koy toppante ba ci diggante xar ak moroom ja wala bëy ak moroom ja wala nag ak moroom ja sax. Moo tax mu ne bu ñu nekkee fii ci àdduna demaguñ, weeru koor teru ba weesu xaaj Nañ xam ne kenn du wut ngërëmul lu neex kenn ba mooy Yàlla. Mbindum si mag bi la. Qultu nee na woon ca Masalikul Jinaan: wa xaytu ma dakartu lafda qultu fa min maani qawlihim naqaltu. Saa boo gisee ma ne qultu, maa ne, maa ne moom fu ma ko waxe fu wér laa ko teg, waaye dama jël nag sama yan yanu ko ne maa la ko wax, defal lu la ca fekk wooma. Dafa firi xadiisu bi Yonent bi muy wax ne laa taa'ata li maxluqin fi maasiyati alxaaliq. Bu kenn jéem a seet lu neex nit nga di ca ànd ak moom ba far mooy Yàlla. Moom nag bi mu koy leeral daf ne: qultu wa man talaba ridwaana alwara bi suxti rabbihi fa xumrun dukara. Képp koo xam ne maane, képp koo xam ne mi ngi wut ngërëmul bindeef mu mën a doon ba tax mu ne fa tegg ngërëmul ndigalul suñu borom ba nar caa taseeg mbugalam, dof bu gëmmentoo nga noonee. Dof daa doy sëkk tàggoog sago, waxaale wuñ dof bu gëmmentu far. Dof moom bu nelawul sax, bu gëmmentu wut nelawul sax, desu ko limaale, ba ci jaamu Yàlla desu ko ci limaale. Waxaale wuñ nag dof boo xam daa gëmmentu far. Qultu man talaba ridwaana alwara bi suxti rabbihi fa xumrun du kara. Daan ne su àdduna bépp maase woon wala ka ngay topp ci moom di wut ngërëmam, di ko wut guddeeg bëccëg ba teelaa jaamu Yàlla, amulu la njariñ, amul lu mu lay faye ëllëg. Fa laysa yugnika rida alxalqi ida lam turdi mawlaak faxit faxit an dalida. Ngërëmul nit ñi amulu la benn njariñ, ngërëmul Yàlla moo mat a wut. Nit nag dana yóbbu nit aljanna. Nu mu ko ciy yóbboo? Da koy tegtal yoon ba noppi jaar ca. Da koy tegtal. Ku la tegtal yoon wu jëm dëkk sangam, jox la wet ga këram nekke, soo toppee ay tegtalam ba àgg kër ga, moo la fa yóbbu. Waaye su la joxee ay tegtal nga ne yoon woowu dafa gudd, naa seet feneen, te taxul nga xam yoonu dëkk ba, du ngeen mas a gisante fenn. Moo tax mu ne ngërëmul bindeef amul njariñ, Yàlla na tasee ngërëmul suñu borom rek. Kon bàyyil wut ngërëmul bindeef te wuti ngërëmul suñu borom bi bind bindeef yépp. Waaye wala yadurruka ida ardayta mawlaaka suxtu man lahu asayta. Tey bu la nit ñépp maase woon wan gannaaw, kenn ku ci nekk dagg la wàcc ndax li muy digle nanguwoo ko def, ndax loola dëppawut ak ngërëmul suñu borom, nee na du la wàññi dara. Lépp loolu nit mën nar a meree wala mu war la ko meree ndax li mu lay digal ngay bañ, te loola li mu lay digal wërtu na ngërëmul suñu borom, yow ngërëmul suñu borom ngay wër, neel coow ci ngërëmul suñu borom, xamal ne kii mënal la dara. Moom la Alquran waxoon bu yàgg ne: wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bi xayrin fala radda li fadlihi yusibu bihi man yashaau min ibadihi wa huwa algafuru rahim. Kon boog bu ñu xalaatee ñi fi nekkoon ak ñun daaw ci weeru koor wi, ci fan yii, kenn ku nekk waajoon ne bu korigaay nii la cay def, naa la cay def, Yàlla dogal balaa korigaay laata dem ci fan yii mu nelaw. Ñun ñi ngi feeleeku si néew, nañ gaaw ba réccu la dalal ñooña bañ ñoo dal. Ndax kat Alxuraan nee na ku dem dana réccu, ku dem dana réccu lu tax Yàlla mayu ko mu dellusiwaat fi def fi ab diir bu gàtt. Moom la sëñ bi tënk ci benn bayit: wa argabul ashyaai lil amwaati raddun ila dunya maa alxayaati walaw suwayatan faqat li yacmalu saalihatan tanfaauhum in qafalu. Mooy li Alxuraan wax ne Yàlla tey nga ñoo baal ñu delluwaat àdduna, mu ne loolu mënta am. Moom kay ña fa nekkee ñoo leen mën di ñaan yërmande rek, waaye yéen moom du seen jëf, toggatuñu leen jëf. Yéen fii ngeen di xaar ba bañ leen di àtte, kenn ku nekk say dossier ngi toog di xaar. Suñu dossier nag Yàlla na ca weeri koor ne fa na fét féttéral koor gu suñu borom nangu.
Bu ñu fàttalikoo ñooñu rek danañ xam ne lépp day jeex, te bànneexub àdduna lu mu yaatu yaatu jërut gàcceeg àllaaxira. Te sëñ bu mag bi bind na ci ab leetar bu mu doon bind mel na mbokk mi ngi ci majmuatu bi sëñ Abdou Lahad dajale. Nee na ko léeg-léeg nit danañ fa joxar bi nit di ko tagg, di ko tagg bañ naan waaw xanaa Yàlla dañoo fàtte ñun. Boobu tey mu nekk nit di ko tagg rek. Tagg mooy di ko kañ. Kañ Yàlla du tagg kenn, day kañ. Waaw góor, maanaam yow li nga am jomb la, danga ko kañ ña taseeg yërmande suñu borom. Waaye nee na nag léeg-léeg ñu di fa tànc nit, tànc di wax ay yëfam bam na Yàlla tey nga ma yërëm yóbbu ma sawara te noppi, te wax kii wax ma noppi. Loola nag ku ne xam na fam jaaroon ba loolu dal ko. Yàlla na nu Yàlla musal. Ñi nga xam ne it ñi ngi góorgóorlu di woor, ñi ngi ci ndigali suñu borom, waaye bu ñu ko yàq, buñ nen di naan. Nen di naan mooy woor ba noppi di nelaw bëccëg yi, di xoole guddi yi, loolu taxul ñu naan koor. Koor moom bëccëg bi moo ci ëpp doole, ndax mooy daara yi di jànge li muy jàng. Taqwa, taqwa moom kenn mënut di nekk di nelaw di ko jàng. Taqwa mooy dugg ci sam néeg, ubbi sa gaal yooyu ñu def ndox mu sedd, waxande ya yu sedd ya nekk ca te di ay ñam, nekk ca te di lu ñuy naan, yow képp nga nekk fa, nga ne damaa woor, wan ko gannaaw. Ku ko jàng ci koor gi ba mokkal ko, leneen la romb it boo wooree war ngaa mën a xam ne Yàlla ngi lay gis. Moo tax daara la joj njàng mi ci nekk dafa bari. Ñi nga xam ne daal seeni xol daana dund bu koor gi masaan ñëw ba agsi fii mu agsi, ay rongoñ lañ koy gungee. Rongoñ dañuy fanaanee jooy di yondoo jooy. Moom la Alxuraan di wax ne ayaxsabuuna annama numidduhum bihi min maalin wa baniina nusaaricu lahum fi lxayraati bal la yashcuruun. Yàlla jox la lépp, jox la lépp ba noppi nga ne yàcc yàccaaral, defe na bu ëllëgee lu ne mën nga koo am. Nee na ñoo yëguñ li xew. Nee na gaa yi dëgg-dëgg moo nga tàmbalee inna allazina hum bi ayaati rabbihim yuminuun wallazina hum bi rabbihim la yushrikuun wallazina yu'tuuna ma aataw wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un ulaika yusaari'uuna fi lxayraati wa hum laha saabiquun. Nee na ñi nga xam ne ñoom Yàlla day na jox lu ne gàññ, jox leen ak njaboot te të nañu bari, jox leen alal ñu bari di ko wut mënuñ koo am. Yàlla nee na dama dañoo yaakaar ne dama cay boole defar leen seen mbir te duñ def dara. Defar mbir nag boo ko déggee diggante Yàlla ak ñun mooy payug ëllëg. Nee na ku ci topp sa njaboot ak sa alal di ko saax-saaxee fii defe ne lépp day baax ëllëg it mën ngaa yëgoo li xew. Ëllëg moom la fay xew mooy koo xam ne xol bu set wecc la yor te tegoon tànkam fi Yàlla teglu, rawate nag arkaan yi, ponk yi lislaam yi. Nee na ñooña dem nañ ba àgg ci ñooy gaayee dëgg-dëgg. Su weeru koor masaan àgg fii ñu xam ne mi ngi bëgg a jeex, lee ñu tàmbali woor di denc, la mag ñi daan wax woor di wàcc, mooy bis boo woor doo ko waraat ren. Ñoom jooy lañ koy gunge. Soxna Aïcha sax radiyallahu anha laaj na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñooñu lu ñuy jooy? Ma defoon ne jooy moom mooy kuñ teg loxo tam doon sàcc, wala ñu teg ko loxo tam doon def leneen lu neexul Yàlla. Ñii def lu neex Yàlla ba noppi du jooy. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ah kay, ñiy jooy du sàcc si, du ñuy def lu neexul Yàlla ñu teg leen loxo, waaye mooy ñi nga xam ne dañoo kër kër yi ba weeru koor wi xaaj ba weesu xaaj te xamuñ ba xam Yàlla nangu na ko am déet, te xamuñu danañ fekk weer wi am déet buy jeex te la weesu weesu. Moo tax Yàlla na nu Yàlla dimbali ba bu weeru koor wi jeex fekk nu fi, te liñ ci jot a dese ko defagu na ko si néew mu nangu ko te làqal ñu ko fu yàq dut yegg, te yërëmal ñu suñu way dawlu yi. Fan yii ñi faatu Yàlla jële leen fi te jaarale ko ci ay loxo Ay yoxo nee na gàññ. Yàlla na Yàlla yërëm ñépp. Ñi nga xam ne it ñoo leen gën a jege ci bokk, ndax saa bu nit faatoo rek mbokkum ñépp faatu, ndax nit ñépp ay bokk lañ. Waaye ñi nga xam ne ñoo gën a jege ña faatu, xamoon leen ñu xam leen, noo ngi leen di massaw, di leen jaale ci turu jullit yépp. Yàlla leen Yàlla may xolum muñ te yërëm ñooñe, yóbbu leen aljanna ña ca di ay jullit. Kon Yàlla nu Yàlla defal dégg ak topp te musal ñu seytaane ke pakkam. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.